Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Thumma salaatu wassalaamu ala sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi topp seen site MTV Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu nuyu islam bi ñu Yàlla boole, muy nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy wolif bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy wolif ko. Mu làmboo jàmm Yàlla ak yërmandeem. Ñu koy ñaan moom borom bi Yàlla bu mu dañ mu ko di ko doot suñ kaw ila yawmil xiyaama. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci liggéey bi nga xam ne baaxoo neen di ko ànd ak yéen, mooy doon jéem a toppanteeg yéen téere bi ñu tuddee al axdari yu fil ibadat ala mazhab imam Malik radiallahu anhu. Ba Yàlla àtte woon na ñu yegsi woon ak yéen ci bunt bi muy jàngalee lu jëm ci wàllu jamaj, nga xam ne bunt bu gudd la, waaye li ci jàngale loo xam ne lu am am solo la. Yàlla àtte woon na nag jël nañ ci ak yéen lu toll ak juróom-ñaari dars. Tey ñu fas yéene ñëw ak yéen tey suñu juróom-ñetteelu dars ci bunt bi. Ñu war a commencé wa sahwul maamuumu yaxmiluhul imaam ba téere ba jeex. Ki nekk ak yéen ci kàddu gi nag seen mbokkam daara la Alioune Cissé. Mu ne wa sahwul maamuumi, njuumteel maamuum, yaxmiluhu dana ko gàddul al imaamu imaam, illa an yakuna ndara bu dafa nekk min naqsil faridati ci wàññi farata. Mu ne njuumte yi nga xam ne day dal maamum ci biir julli, njuumte ne na imaam da koy gàddul. Kon moo tax imaam a nekk loo xam ne responsabilité bu rëy la, ndax ñi ci ginnaaw luñ manqué le yow leen koy yen, yow loo manqué le ñu sëf ko ñëpp. Moo tax loolu nekk na loo xam ne responsabilité bu rëy rëy la, ku xam du ko xëccoo, ndax gaa yi lu ñu manqué le yow leen koy yen, te bu dee gaa yi la ëpp doole nag, ñoo la ëpp branchement nag, boo foo jëm. Kon moo tax mi ngi noonu, kon nekk na loo xam ne ku ko xam doo ko xëccoo moom imaama. Comme li mel ni masalan tey yow imaam moo lay jiite, imaam bi mu siggee ci sujjóot dafa war a toog taaye, yow nga fàtte ko rek jug taxaw. Xam nga taxaw boobu bu doon yow kenn la, dañ naan la bàyyil toogaay ba nga dem, bu julli nga jeexee nga sujjóotal ko xabla. Waaye bu dee imaam moo lay jiite da ngay toogaat rek, waaye doo ko sujjóotal dara. Lu tax? Imaam moo la koy gàddul. Kon responsabilité imaam lu rëy rëy la. Ñu naka ba faw nag mu ne illa an yakuna ndare bu dafa nekk nag min naqasil farida, bu dee farata nga wàññi nag, loolu imaam mun ci dara, loolu andi rek. Waaw, loolu moom imaam mun ci dara. Mu ne wa ida saha bu juumee, bu jamajee almaamumu maamuum, aw naisa wala mu gëmmentu, aw zuxima wala ñu tànc ko, ala rukoo ba rukoowut, wa huwa te loolu bi mu koy dal fi xayril ula te nekkut ci ràkk bu njëkk bi. Fa in tamia bu xemeemee, bu amee yaakaar, bu wóoloo fi idraakil imaam yi dab imaam qabla rafiihi njëkk yëkkati ko imaam min sajjati saani ci sujootu ñaareel ba, rakaa na rukoo gaaw, wala xiqahu te dab imaam. Sàppe gi waa ji dafa jamaj ci biir julli gi, wala mu nelaw, wala ñi tànc ko ba bay nit ñi rukon yi defu ko, maanaam fi mu taxaw la xaw a nelaw ba nit ñi rukon te yëgu ko, wala dañ koo tànc ba defu ko, wala dafa jamaj ba defu ko, bu mu ci mën a doon ci yii. Te lii ma lay wax ni nag bi mu koy dal nekkut ci ràkk bu njëkk bi, ndax bu dee ràkk bu njëkk bi la moom bu nekkut maamum moo tax, waaye ci deuxième rakka lay doon wala troisième rakka. Bu dee tànc nañ ko nag ba rukon wut, ba imaam rukon ba siggi, wala ñu mu nelaw ba imaam rukon ba siggi, léegi nag bu ko wóoree ne moom mën naa def rukon am gaaw siggi ba dal dem dabi imaam balaa imaam di siggi ca deuxième sujjóot ba, boobaa day def ay sujjóot, day def rukon bi sujjóot premier sujjóot dem dab imaam. Bu dee wóor ne ko ne mën na koo def balaa imaam di siggi ca deuxième sujjóot ba mu fekk ko fa, bu dee loolu la, boobaa noonu lay def, day def rukon am gaaw siggi ba dal, wax sami Allah wala mu taxaw ba dal dem sujjóot ci premier sujjóot fekk imaam ci deuxième sujjóot ba, ba dee fa la nekk. Waaye daal lu mën a xew daal, bu dee mën na koo dab balaa siggi ci deuxième sujjóot ba, day def rukon bi gaaw dem dabi imaam. Waaye nag wa in lam yatma bu xemeemut, tarakana bàyyi a rukon bi, wa tabia imaamuhu mu topp imaam, wa xadaa mu fay rakantan benn rakan fii mawdiiha ci barab ba baada salaami imaam yi ginnaaw sëlmalu imaam. Bu dee nag wóor ne ko ne moom balaa def rukon am bay pare imaam day siggi ci deuxième sujjóot bi, ndax amaana bi muy yeew wala bi muy féex bay mën a taxawaat normal, ndax tànc bi Fekk na imaam mi ngi ci premier sujjóot wala siggi na ba jëm deuxième sujjóot, mu wóor ko ne balaa rukon bay dal bay siggiwaat imaam day jugaat taxaw. Boobaa dañ naan ko bàyyi rukon bi rek nga dem sujjóot ànd ak imaam. Léegi nag rakk boobu nag bu julli ga jeexee da nga koy fay, ndax rukon bi defoo ko, ndax da ngaa nelawoon wala ñu tàncoon la wala nga juumoon ba imaam rukon ba siggi, te fi doole mën a jot sa bopp ba di ko mën a def, balaa nga ko def bay pare imaam day rukon ci day siggi taxaw ci beneen rakka. Booba dañ naan la bàyyi rukon bi la nga dem topp imaam, bu julli ga jeexee nga fay beneen rakka. Loolu mooy ki nga xam ne tànc nañ ko ba defut rukon wala mu nelaw ba defu ko. Li mu bëgg laa jàngal ki nga xam ne nag te sujjóot la ko dal. Mu ne wa in saha bu jamajee ani sujjóoti walif sujjóot, aw zuxima wala ñu tànc ko, aw naisa wala mu gëmmentu, xataa xaama ba jug al imaamu imaam ila rakaatin uxra jëm ci beneen rakaa, sajada na sujjóot. Wa in tamia bu ximeemee fi idrakil imaami ci dab imaam qabla aqdi rukuu njëkk fasuk rukuu, wa illaa bu dul lool nag tarakahu na bàyyi sujjóot ya dem topp imaam, wa tabia mu topp imaamu imaam, wa xadaa mu fay rakaatan beneen raka uxra beneen aydan ba tey. Bu dee lii ma la wax nii nag dalaa dal ci sujjóot, maanaam da am naam da ngaa def benn sujjóot rek yow toog fa di nelaw ba imaam jug taxaw, mais bi ngay yeew man naam imaam jàng na faatiha ba dugg ca saaro, wala imaam fekk nga imaam di jàng faatiha, mu wóor na la kon mën ngaa def si benn sujjóot bi jug fekk imaam fa mu nekk ci taxawaay ba. Boobaa da ngay def sa benn sujjóot bi jug fekk imaam fa mu nekk, boobaa lu mooy doon atteem, boobaa dara du ci war. Waaye bu la wóoree nag amaana da ngaa fekk imaam di waaj a rukon waat, te balaa ngaa def sujjóot bay pare day fekk imaam rukon ba siggiwaat, boobaa kon dañ naan la bàyyil sujjóot ba rek nga jug topp imaam. Waaw, bu dee wóoree na balaa ngaa def sa sujjóot bay pare imaam day fasaat bi day rukon waat beneen rakka, boobaa bàyyil sujjóot bi nga jug nga ànd ak sa imaam. Boobaa nag ba tey bu julli ga jeexee da ngay fay beneen rakka comme ni nga xamee ne moom la la faate woon ci rukon. Comme bu dee rukon la daal fi ñu la may nga dab imaam mooy balaa siggi ci deuxième rakka sujjóot bi. Bu la wóoree ne mën ngaa dab ci diggante bopp rukonal gaaw nga dem dabi ko, waaye nag waxuma premier rakk bi. Bu dee sujjóot nag fi ñu lay mayee nga dem dabi imaam yow mi tàncoon wala yow mi nelawoon mooy balaa imaam di rukonwaat ci rakk ba ci topp. Bu la wóoree ne mën ngaa def sa sujjóot dem dab ko topp ko fa, boobaa defal sujjóot bi dem dab ko. Waaye bu dul loolu nag da ngay bàyyi rakk boobu nga xam ne andiwoo sujjóot wala andiwoo rukon bi, bu julli nga jeexee nga fay beneen rakka. Moo tax mu ne la waxay su xadaa fuñ fi fayee rakaatan ab raka fala sujjóot alay sujjóot waru ci, illa an yakuna ndare bu dafa nekk shakkan di sikki sàkka fi rukon ci rukon awi sujjóot wala sujjóot. Léegi nag fii sujjóot di ci waree rek mooy moom waa ji dafay sikki safa ànd ak sikki sàkka nawan pourtant sujjóot bi daa mel def naa ko wala def ma ko de, wala rukon bi pourtant daa mel def naa ko wala def ma ko de. Bu dee nag mi ngi ci sikki sàkka, boobaa nag da ngay sujjóotal ba'da salaam. Lu tax? Ndax ko mën naa am defoon na ko. Bu dee defoon na ko nag defaat ko muy ñaari yoon, boobaa da ngay sujjóotal ba'da salaam. Bu dee sujjóot ba la mu ne pourtant daa mel ni benn laa def wala ñaar, kon mën naa mu defoon ñaar, kon bu defaatee benn muy ñett, kon yooyu yëpp da ngay sujjóotal ba'da salaam. Waaye bu ko wóoree ne defu ko rek boobaa du sujjóot du ci am moom. Waaye bu ci amee sikki sàkka ndax def naa ko wala def ma ko, ci la koy sujjóotal ba'da salaam. Mu ne waman jaathu kook dikkal na ko aqrabun jiit, fa qatalaha mu rey ko, fala shay alayhi dara waru ci, illa an yatula lu dafa yàgg fi'luhu jëf ja, aw yastadbiral xiblata ba mu dib dëddu xibla, fa innahu naka moom waa ji boobaa yàqatan day dagg julli gi. Mu ne képp koo xam ne dafay julli jaan dikkal ko wala lu mel ni jiit, waaye njaxlaf na, amaana aw yet jege na ko, mu jël yet rek dóor mu dee, boobaa day continuer julleem. Wala jiit ji dikkal na ko mu rippi ko rek mu dee, day continuer julleem, dara du ci war. Waaye bu jëf ja yàggee nag wala mu dem ba wan xibla bi ginnaaw, ndax xaw naa yambare ba mel ni Matar Sall, boobaa bu wanee xibla ba ginnaaw julli ga day yàqu. Wala bu jëf ja yàggee nekk di dóor di dóor di dóor rek, boobaa tamit jëf ju yàgg ja dafay yàq julleem. Waaye bu dee njaxlaf na daal, ñëw na mu dóor ko benn yet mu dee wala ñaar, wala ñëw na rek mu rippi ko benn yoon mu dee moom jiit ji, yii yëpp boobaa dara di ci war. Waaye bu dee nag ñi woo bala neexee daw, bu dee jaan ji moo lay dikkal te ñi woo jaan mënoo koo rey, dawal nga dem sauver sa bakkan bi, ndax bu la laalee mën naa am nga faatu. Boobaa nag da ngay daw, bu ji boo paree bu sa xel dal nga ñëw julliwaat sa julli gi, ndax bu la jaan ji maatee nga dee, te boo dee dootoo julliti. Kon loolu mooy doon àtte bi. Xam naa ñu mel ni Matar Sall ak ñu ne mel moom, bu leen jaan dikkalee da ngay daw dagg julli gi. Kon xam naa kon ñu ngi ñëw wàcc foofu kàddu gi. Ñu ngi mel ni ñu ngi nuyu mel ni suñu yaay Aminata Seck, nga xam ne ma nga dëkk fële ca ginnaaw Kastoor, moo te ñu koy nuyu bu baax, di nuyu waa kër gi. Noonu lay nuyoo tamit suñu yaay Mariam Diop, di wax amin bu baax ci seen i ñaan ak soññ, kàddu yu soññee, kàddu encouragement yi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi jaajëfal Oustaz Saïd Diallo, nga xam ne moom lañ jàkkaarloo ci caméraman bi, ci caméra bi, di ko jaajëfal bu baax, di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp tamit ci site bi. Tey soññi tamit ngeen woy di abonné ci site bi, ndax waxtaan bi bu duggee ngeen mën koo am direct, di topp yëpp yi nga xam ne mi ngi xew ci site bi, ci information yi ni mel yëpp ngeen di ñu ko ci xaar, incha Allah. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndam gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.